Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert, kii di Abdou Lahad Diallo mën na dem kat fële nga xam ne mooy ca Bundesliga bi ak club bi nga xam ne mooy Red Bull Leipzig. Gannaaw boo xamante ni mën nañu wax ne ñu ngi ci waxtu yu mujj ci li nga xamante ne mooy marché transfert bi, ñu gis ne nag 2 fan yu jax-a-jax ci la ñu nekk fan yi, diggante démb ak tey am na transfert yu bari yoo xam ne complété na. Waaye nag li ñu gën a intéressé, comme suñu internationaux yi dañ cee bokk, ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo bi nga xam ne jàppoon nañu ne dina dem fële ci AC Milan da te ñu gis ne transfert boobu la mujjul woon sotti. Ba léegi am club bu anglais yoo xam ne ñu ngi koy topp, waaye Abdou Diallo jàppoon nañu ne amaana fi mu gën a jege jamono yi mooy Red Bull Leipzig. Ñu fàttali leen le Leipzig club la bu mag foofu la ci Allemagne, te joon dañoo qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions yi. Ñu ngi bëgg renforcer li nga xamante ne mooy seen défense bi, te ki ngi teg bët jamono bi mooy Abdou Lahad Diallo. Ñoom nag dàquñu jënd ko, wala bu dee loolu mënul nekk ñu abal leen ko, bu fekkente ne sax mën na ànd ak option d'achat. Ñoom daal nañu jot ci booy bi rek, loolu ci la ñuy dox fi mu ne nii. Te jàpp nañu ne ci waxtu yii di ñëw li aju ci transfert boobu la mën na féetoo côté ci kaw ñii di Paris Saint-Germain jël décision wu dal di koy libéré. Ñu fàttali leen ne Paris ba léegi ni ñu ngi topp ki nga xamante ni mooy Skriniar, nekk défenseur u Inter de Milan bi, ba léegi ñoo ngi koy topp. Voilà, ci yooyu la jamono Red Bull Leipzig ñoom ñu ngi bëgg renforcer seen défense bi, te yaakaar naa ne Leipzig équipe la bu baax pour ki nga xamante ne mooy Abdou Lahad Diallo. Dinañu ko topp ba fa muy mujj ci waxtu yu yii di ñëw. Ñu jàpp ne xëy na transfert boobu dina féetoo côté. Gannaaw loolu le, ki nga xamante ne mooy Aliou Badji, moom itam fi mu ne ni ñu ngi séntu ne dana dem fële ca Bordeaux. Moom ca Amiens la nekk de. Jamono yële ci ginnaaw Auxerre bëggoon nañu ko, waaye nag ñu gis ne transfert bi mujjul woon sotti. Fi mu ne nii nag ñi nga xamante ñooy, dégg nga, Bordeaux ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Aliou Badji. Voilà, te jàpp nañu ne li nga xamante ne mooy déggoo am na ci diggante ñaari club bi, comme ni ko kayiti xibaar bi relais. Fi mu ne nii daal jort nañu ne waxtu yi di ñëw dinañ ko complété, ndax nee nañu accord total am na ci diggante ñaari club yi. Ki nga xamante ne mooy looy wax Omar Sadiq, nekk international nigérien, mooy attaquant bu njool boobu rek ngeen di gis muy footballé ci club bi nga xamante ne mooy Almeria, sonna loolu adversaire yi, rawatina équipe bu mel ne Real Madrid. Gis ngeen ko fan yi bu yàggul dara. Voilà, ak match bi nga xamante ne mujj nañ ko joué fan yi rek, ñoom waa, dégg nga, Almeria, ñu gis ne Omar Sadiq nekk joueur boo xamante ni attaquant la bu xarañ, am na doole, mën naa daw, mën naa dugal. Fi mu ne nii nag ñii di Real Sociedad ñoo ko bëgg. Kay di xibaar bi mu ngi biral ne sax di déggoo am na ci diggante Almeria ak Real Sociedad, 25 millions d'euros. Danañu de waxtu yi di ñëw dina amal li nga xamante ne mooy visite médicale am, dal di signé mu jeex tàkk. Gannaaw loolu le, ki nga xamante ne mooy Paredes, moom itam def na fële ca Juventus, moom mi nga xamante ne milieu terrain bu Paris Saint-Germain la. Déggoo am na ci diggante ñaari parti, dañ leen koo abal ñoom waa Juve. Voilà, waaye nag ànd nag option d'achat bu toll ci 20 millions d'euros, maanaam dañ leen ko abal, waaye déwén bu fekkente ne bëgg nañu ko, maanaam bu saison bi jeexee, mën nañu koo jënd ci 20 millions d'euros. Sergiño Dest moom itam nekk défenseur bu FC Barcelone. Kay di xibaar bi la nañu ne Villarreal fi mu ne ñu ngi waxtaan ak moom. Moom Dest nag parewul woon ngir génn foofu la, waaye fi mu ne nii nee nañu ubbeeku na ba mu ngi waxtaan ak ñii di waa Villarreal. Ñu fàttali leen Villarreal seen latéral bii di Foyth dafa dal di am blessure. Voilà, te fii mu ne nii xaw nañoo yittewoo, dégg nga maam, koo xamante ne war na ko mën a wuutu, te ñu nekk ci waxtu yu mujj yi ci marché bi. Moo tax kii di Sergiño Dest fi ne ubbeeku na, nee nañu mu ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa Villarreal. Su ko defee lépp lu aju ci transfert boobu la ñu mën ko complété ci nu mu gën a gaawee. Ba tey jii ñu ngi wax ne sax Manchester United ñoom itam ba tey dàquñu dal di signé ki nga xamante ni mooy Dest bi nga xamante ni, dégg nga, yàgg nañu ko bëgg. Kii di Erik ten Hag yàgg na koo bëgg a signé yóbbu ko foofu la ci United, waaye lenn mooy li nga xam ne gàllankoor na li ñu jàpp mooy ki nga xamante mooy Van Bissaka foog mu génn bu fekkente ne bëgg nañu indi Sergiño Dest. Moo tax ci jamono daal fi nga xam ne fi la ñu gën a séntu ne dina fa dem mooy Villarreal, comme ni ko kay di xibaar dal di birale. Villarreal googu la de seen attaquant bi nga xamante ni moom la ñuy wax Chukwueze, Samuel Chukwueze, nekk international nigérien, moom itam jàpp nañu ne dana dem fële ci Angleterre, wala boog njort nañu mu dem ci Angleterre, ndax Everton fi mu ne nii ñoo ngi ci kawam, attaqué nañ dossier boobu la te ñu ngi ci liggéey bu baax a baax di jéem a xool naka la ñuy def ba signé ki nga xamante ne mooy Samuel Chukwueze, jëlee ko foofu la ca Villarreal. Ki nga xamante ne mooy Kurzawa bi nga xamante ne moom ab latéral gauche la nekkoon foofu la ca Paris Saint-Germain, ñu gis ne at yi nag moom temps de jeu daanaka taxul koo demee noonu. Ñu njort ne fi mu ne nii kat waxtu bi jot na ngir mu génn foofu le, day dem fële ca Fulham. Déggoo am na ci diggante ñaari parti. Ki nga xamante ni mooy, dégg, Kurzawa day signé foofu la ca Fulham. Dañ leen ko abal nag, waaye nee nañu àndul ak benn option d'achat, day dem ñëwaat comme ni ko kii di xibaar yi dal di birale. Tënk la woon ci xibaar, gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.